Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Baye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Et génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service, loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii, macha Allah, mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi, dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman, boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañuy réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gisee établissement Touba Darou Rahman, ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defar ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a neex? Bu la joxee date ba mu la jox, ci kàttanu Yàlla, heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal.
Numéro bi 824 57 43 wala nga woote ci 77 575 50 25.
33
Kon nag établissement Touba Darou Rahman.
Sëriñ Touba, maa ngi nii.
Tey li nga sañse.
Waa, gis nga de.
Ah.
La paix, def lu weex.
La paix.
Jàmm yaa salaam.
Bisu Jacob.
Waaw.
Tey la nga ñuy wax ci moom?
Walla di wax ci moom jàmm ak salaam rek.
Ndeysaan.
Ndax sama doom la nag. Waaw, dëgg Yàlla. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Tey mu xewle, ñëpp ñëw, président CNG bàyyi léppam ñëw ci xew bi tey.
Waaw, président CNG bu ñëwee daa war a ñëw, moo boot monde bi. Boot nit ñi. Nii la, ndax nit ki nag bu la yëgee da nga koy yëg. Ñoom ñëpp a war a ñëw. Kenn warta des, ñëpp a war a ñëw. Waaw.
Tey ban yëg-yëg nga am ci bisu Jacob?
Xanaa Kontaan, kontaan, ndax sama mag dañ ko tuddee xale ba.
Ndeysaan.
Ci laa njëkk a kontaane.
Ndeysaan.
Parce que Serigne Touba Mbacke.
Macha Allah.
Dama bég.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah, am na solo, maa ngi ñëw ñu yaatal.
Ah, incha Allah.
Ay ca mer. Malo Seras a ngoog. Malo.
Xam nga yaa ngi def.
Malo. Te sa doom nday xew la de.
Waaw, noonu la demee.
Te ban yëg-yëg nga am?
Waaw, mbégte rek.
Ndeysaan.
Waaw, di ko ñaan doom ji gudd fan comme ni ko teral.
Amiin.
Waaw, di ko si xol seet na trop ci papaam bi ko tuddee Papa Balde.
Ndeysaan, nam nga sa doom nday tam de ama.
Waaw.
Temps yi wéet nga de.
Waaw, gis nga ko de, mais Yàlla baax na léegi léegi.
Yéen a ngi waaj.
Léegi waaw, ñu ngi waaj, waaw. Di ñaan sama rakk yi tey Diop de.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla defal ndam lu sedd ko si barke Yonent bi. Waaw, ñëpp a ngi si ginnaawam.
Ndeysaan.
Mu xalaat dara.
Mais tey am na combat bu metti de.
Mais dara, Yàlla baax na.
Yàlla baax. Mor Kankang.
Li gars yi foog amul. Yàlla baax na.
Mais keroog dafa am xale bu bëre, muy Baye Mandiaye numéro 2. Bëreeg Siteu bu anti. Ñu dégg ko micro après mu ne lu ma am Malaw Seras moo ma ko gënal. Baye Mandiaye nee na lu mu am yaa ko gënal fi mu ne.
Dem na ba Alburax laaj loolu booboo gën a dee.
Dem na ba.
Ba bureau Baye Ndiaye na ko jox ma maalo.
Ah.
Waaw, comprendre lu la, Yàlla baax na.
Mais Malaw pare na pour Baye Mandiaye.
Yàlla baax na. Yàlla.
Pare na pour ñëpp.
Baye bu paree rek man pare naa.
Kii pare na pour ñëpp, pare na pour ñëpp, bàyyiwul kenn.
Ah.
Waaw, li gars yi foog amul.
Kon pare na pour may Baye Mandiaye sens.
Déggoo la, Baye Mandiaye keneen keneen ku ñëw mu ngi nii. Kii du yooyu de.
Waaw.
Gars yi nax seen bopp de. Dama lay wax lu leer, keroog gis nañ ko ak Nandi Fall.
Billaahi.
Li gars yi yaakaar dañoo yaakaar ne Nandi Fall day ñëw taxañ ko. Nandi Fall Yàllaa ko teg loxo rek. Mais xam nga ni kii moom lépp. Waaw.
Macha Allah.
Mooy Pikine.
Waaw, daa mel ni pare na de Malaw.
Lu leer laa la wax.
Hop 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 hop.
Waaw.
Moo gën a naqaree wutal adversaire Pikine, Boy Balde. Xaw ma lu xew, xaw ma luy problème am ak mbër yi. Boy Balde. Siyaar naa la.
Waaw, bëgg naa la.
Te yaa ngi ci bisu Jacob de.
Waaw, ñu ngi si biir Jacob, waaw.
Te ban yëg-yëg nga am ba mu jëlee doom ci tuddee ko papam?
Waaw, loolu moom xanaa kontaan nañ ci trop. Xam nga, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, xam nga, Yàlla tijji wërsëg bi ba doom ji fay ko.
Macha Allah. Tey mu mel ni Pikine yëpp a fi daje. Mu mel ni Pikine tey benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Looy ree? Ah waaw, dëgg la, dëgg la. Heure moom xam nga gars yi moom def nañ lu rafet moom, da ngaa fekk sax gars yi ñun. Waaw, ñu yëpp fi lañ nekkoon sax, waaw.
Boy Balde bokk ci mbëru Pikine yi nga xamante ñoo gën a naqaree wutal adversaire, donte dafa bëre ñàkk, mais ba léegi pour mu am adversaire problème la. Ci yow la, ci promoteur yi la, wala lan?
Non, si mbër yi la.
Ci mbër yi?
Waaw.
Nu mu nekkee ci mbër yi?
Parce que Ada Boy Baol mu ngi nii. Gars yi heure bi promoteur bëri na wuy ma dañoo solo suñu combat.
Yàq Ada Boy Baol.
Barki Seydina Mohamed. Jour combat Modou Lo Siteu bi waroon nañ si bëre.
Moom moo dem ba si biir, xam nga yenn saa damay seetaan ay interview am, xam nga di toog si plateau mu ne mbëri kenn ñemewu ko affaire yi. Boy Baldé Pikine muy nii dama kaa ñemee.
Pare nga pour Ada Boy Baol.
Barki Seydina Mohamed, billahi wallahi préparé naa bo.
Mais la moo tax ñu ne la adversaire nga ne jubali ci moom?
Non, waa lamb ñoo wuy ma, gars yi ñoo soxla suñu combat. Du maa ko soxla de, promoteur ñoo ko soxla. Xam nga man léegi dama wuy ma, dama xam nga lan laa koy wax. Bu mu toogaat si télé di wax wuy ma beneen mbër ñemewu ko.
Loo koy wax?
Boy Baldé bu Pikine ñeme na ko. Heure bu mu pare pare naa.
Heure bu paree pare nga.
Barki Seydina comme heure bi combat métti laa bëgg heure bi.
Kon instant yi booy Ada Boy Baol bu bëriwul ci moom la.
Barki Seydina moo adversaire muy nii. Ah, musul daano yaa ngi ko am na huit combat, am na huit combat kay. Na ñoo ñu leeral ko.
Mais Ada Boy Baol ak caay-caay yu bëri gi ne ci moom ku ne xam
Barki Seydina bés moo ko jàppee nga xam ne mënul bëre.
ah
Billahi wala ko diggante man a booy Ada Boy bés bu ma taxee du ma xeex ak moom, damay bëre ak moom.
da ngay bëreeg moom dox.
Billahi wallahi wa taala na ñoo ñu bëre.
Mais diggante Pikine ak Parcelles lan la ba
Non, xam nga heure bi nii tête de file bi jël na Franc Pokola muy nii jël na Talfa pa bi jël na Mbacke Faye.
Talfa jël na Mbàkke
Léegi na ñoo wuy ma ñu wuy ma ñu tegaat ko si.
ñu defaat ko derby Pikine Parcelles.
Barki Seydina Mohamed.
Cher tet tet tet.
Billahi moo ko tere ne. Non. Xam nga yenn saa wuy ma interview am wuy ma moo may merloo. Yenn saa day toog xam nga gars yi di waa non wuy ma mbëri yi wuy ma kenn nangu Boy Baldé muy nii seen Fodé Doussouba Baldé na ñëw ñu bëre.
Macha Allah da ngay dox dem de sóoru bàyyi topp la ndeysaan.
Arène nationale maay borom arène maa koy dalal kay wuy voilà ok na ñëw wuy ma ma dalal ko. Barki Seydina Mohamed. Boy Baldé bu Pikine bu écrit Falaye Baldé pare na bëre wuy ma pare na bëre Ada Boy Baol. Na ñëw ñu bëre. Xam na bu baax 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 na ñëw na ñëw ñu leeral ko la mooy problème bi.
Macha Allah am na solo. Mais bu dul Ada Boy Baol bu ñu la proposé beneen adversaire
Oui. Kii nii kii bu fa Mamadou bu fa tamit su ñëwee ak kii nii wuy ma pour bëri dem grand combat bi
kii Bougane
Bougane su ñëwee wuy ma na ñëw ñu leeral ko. Non yéen sama barki Seydina Mohamed parce que demul mu def visa daf maa metti.
da nga bëgg a fayul Ziza ndeysaan.
Visa suñu grand bu baax la na mu may chance wuy ma ñu bëre.
Macha Allah am na solo Boy Balde ma nga noonu.
Oui.
Looy wax promoteurs yi ak adversaires yi?
Non man kay promoteur yëpp laay woo parce que xam nga sama waa gàlle heure bi nii waa Kër Fodé Doussouba man lañu yaakaar. Damaa bëgg wuy ma promoteur gëstu ma lan mooy problème bi. Man damay mobiliser wu.
Macha Allah.
Gars nañu ñëw gëstu wuy ma jàppale ma. Nañ ma jàppale de.
Mais mbooloo mi lay topp arène nationale fu ñuy jógee dañuy ball wala dañoo am nekk biir arène nationale.
Non man na koñ bu ma nekk école neuf daa bëre wuy ma daa bëre ay jeune école neuf moom macha allah moom.
Waaw waaw li ngay indi ci ful macha Allah
Non bàyyi ba combat man a Ada Boy Baol parce que supporter heure bi sax moom lañ gën a soxla.
boobu lan soxla.
Xam nga moom jàmbaar la musul daanu.
Ah Alburax a ngi lay dégg.
Non wuy ma waa Alburax nag wuy ma dañoo war a gëstu waa Kër Fodé Doussouba. Yaa ngi comprendre ñoo gëstu ñun dañoo bokk si làmb.
Dëgg la.
Nañu def ngir Yàlla yeneen bi ñu jàppale ñu.
Macha Allah.
Ñun ñaanuñu leen 100 francs wuy ma nañ la tëggul combat rek. Ñun loolu wuy ma loolu lañ bëgg.
Macha Allah am na solo kontaan naa ci yow.
Waaye waaw kontaan naa waaye.
Man defalu ma ko man. Dañoo bokk ndey baay.
Nga ne kii ak Papa Jacob
Ñoo doon ànd. Li boo pa dafa defalu ma ko man.
ndeysaan macha Allah kon Baboy war na ci mën a wax lu bari.
Dañoo bokk ndey baay. Kii la gënoon bëgg man. Lu bëree bëri bëri bëri.
Cher tet tet
Bu ñu ko daanoon Papa Jacob day jooy ba buy xaxat.
ndeysaan mais tey ban yëg-yëg nga am?
Booyam la woon. Léegi sant Yàlla rek ah. Ndax boo amee doom bu am sët loolu sant Yàlla la quoi.
Ndeysaan.
Pare ñu tuddee ko sa mag. Kii da nga kontaan bi di yokk kontaan bi quoi, ngay kontaan bu baax a baax.
Ndeysaan.
Loolu la ñaan Yàlla boo juree doom loolu ngay ñaan Yàlla moo am doom ba tuddee la ko sant Yàlla.
Tey bañ tuddee tur bi ne tuddee nañ ko tey ki nga xamante ni mooy Papa Jacob ban yëg-yëg nga am instant moment boobu loo yëg?
Waaw dem si ko instant boobu dama si kontaan baax ndax buñ ko tuddee Papa Jacob man leen ko tuddee. Kon dem si gën a si kontaan naa si baax a baax.
Macha Allah tey daa mel ne amul wax làmb de amul wax làmb wala ñu ñam ci tuuti.
Ah non amul la wax làmb amul fi ndax fi ñu toll nii wax waxu ngénte la ñuy wax.
Ah
Demal Baboy après wax la waxu làmb.
ah
Maalo Seras a ngi nii Bakar kii laa tuddee Babacar.
waaw Babacar Balde ki ma turandoo Babacar
Kii mooy turandoo Babacar. Waaw kii mooy turandoo kii ba muy booy la toog sama simmikaay kii.
ndeysaan kon yàgg ngeen
Fu dëgg ba mu nekkee booy la toog sama simmikaay fu may bëree fu ne moo fa toogoon.
ndeysaan ma nga noonu Baboy Mborodi
Waaw.
Waaw, maa ngi lay ziar.
tey bisu Jacob Balde nga ñëw ñu jël doom ji tuddee ko sa xarit ban yëgee nga am?
Waaw, yëg-yëg bi mooy boo xoolee tey ñi toog fii nga xam ni yar xale day am yar am kilifa. Boo xoolee Tafa Naar, xool Tafa Sow, Abdou Bakhoum, Babacar Malaw kii nga xam ni yar rek moo am solo. Ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw toog fi. Yaram dong moo ko may.
Ndeysaan.
Xol bu mu yor nag munuma jaaxal man, ndax man maa papaam man la gënoon a bëgg Jules Baldé bii.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Lu ma defal defalu ko rakkam bii mu bokkal ndey.
Ndeysaan.
Papaam moo doon suma xarit, nekk suma ko bu avance ñëwoon sax Tafa ñëw dafay wax Papa Baldé ngi nii sama yoon newu ci waxal.
Ndeysaan.
Kon boo xoolee tey Souleymane xam ni kontaan na, def lu rafet, yëkkati nag bu rëy jox ko doomam. Lu ko waral Yar moo tax xale yi jox leen seen kilifa yi yar.
Ndeysaan.
Lii dafa rafet tey boo xoolee ñu fi toog ñëpp ku ne ñëw na fi.
Daay.
Mais kenn nanguwul ñibbi. Ndax rus ngaa dem sax ndax Jacob man buy wax ak man du ma xool day sëgg.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon Yàlla na ko Yàlla defal sutura, bàyyi ko papaam ji, bàyyi ko ay papaam yi nekk fii.
Amiin.
Ndax nit ku baax la.
Aha.
Xale bu am yar la, am teggin. Papa Balde nag ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fii.
Amiin.
Yàlla xare ko àjjana yi kawe kawe ya.
Amiin.
Ndax xol bi def na ko. Baax na. Defal na lu ne Pikine.
Macha Allah.
Képp ku nekk mbër fii Pikine rek Papa def na. Mais man nag Yàllaa ma féytew na man moom. Man moom maa doon rakkam, maa doon xaritam.
Ndeysaan.
Maa doon léppam.
Ndeysaan.
Même lamb bu jotee nii bu ñu tëjee barrière yi amul keneen kuy wax ak man. Day ñëw ne ma hé mun a defal li nga bëgg a def.
Ndeysaan.
Kon Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin
Kontaan nañ trop ci bés bi, kontaan nañ tamit ci tur bi. Ndax tur bi dafa mel ni mën nañ ko tuddee.
Ndeysaan.
Waaw, di ko nuyu, di nuyu tamit soxnaam. Ndax soxnaam suma doom la, suma xarit la. Am ko maa ngi koy nuyu bu baax. Di leen ziar bu baax.
Macha Allah.
Merci.
Mais noo gisee Jacob ak lamb temps yi fan yi wàcc na ci lutte simple bi di ci def lu doy waar.
Waaw, fu mu toll nii moom lu mu def rek mooy yoon, parce que Jacob kenn mënu ko réeral ci làmb. Ndax ay papam yëpp làmb nañu. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Waaw, jërëjëf.
Macha Allah.
Merci.
Am na solo. Mais lutte avec frappe bi am na combat de Thiatou Yoff la am.
Waaw, tey moom si ngénte nanu ne nanu ngénte sunu xarit, sunu mag ji bi nga xam ne dafa ñoo dëdd.
Aha. Aha. Aha.
Tey ñu indi turandoom.
Aha.
Tey loolu mooy sunu yitte tey.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Amul wax lamb. Waaw, dooñu ñamal ci lamb tuuti sax mu Ah.
Jërëjëf. Non, tey amul fi. Déedéet, tey amul wax làmb. Amul wax làmb. Déedéet, amul wax làmb. Tey ñële ñooy wax làmb.
Talfa Pokola sax dooñu ci ñamal.
Non, amul wax làmb, amul wax dara. Demal.
Ay ca Baboy.
Fayda dafa baax, fayda dafa baax.
Oh pardon. Tey lan nga ñu mën a wax ci Jacob?
Ok. Voilà.
Ndeysaan. Moom mi def na lu rafet.
Voilà.
Waaw, Souley.
Waaw. Ñu ànd 24 non.
Man ak Baboy depuis 90 mën naa ne ba léegi ñooy nekk.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Souleymane sama doomu ndey la. Te ñun ñëpp ñi c'est la famille quoi.
Waaw, loolu dëgg la.
Parce que man presque man ay internet bi sax du ma ciy wax presque.
Boo xoolee ñu fi toog. Wallaay.
Mais xëy na bis bi moo ko waral. Jules jël sa ko bàyyi la ma ko.
Ndeysaan.
Ndax kóllëre. Ndax lépp xaw na suñu diggante. Kon tey jii dañuy ñaan Yàlla mu gudd fan, am wér, am sutura. Te xam ne ñun ñëpp benn lañ.
Dëgg la.
Parce que tey jii bu mel woon nu mu war a mel, ñun duñ fi toog parce que am nañ fayda jooju. Mais dafa mel ni mu war a mel, ñu ànd ak moom ci ni ñu war a ànd ak moom. Kon Yàlla dafa gaay yi jàmm, def sutura vraiment, Yàlla yokk ko ba mu yëg ko, Yàlla jubóole ko ak jabaram te barkeel njabootam.
Amin. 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 Amin arbal.
Waay, ok.
Jaayëf, kontaan nañu. La paix nga maye. Da ngay waaja. Ah, lu xew ba nga bëgg si meeku ni?
Non, dama xaw a xat waay torop bi laay.
Ah, mais tey ban yëg-yëg nga am?
Sant Yàlla rek.
Am tout tànk tey jël ko tuddee ko sa waajur bu góor.
Waaw, sant bu baax a baax rek.
Aha.
Macha Allah. Mu ngi noonu. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Aha. Ndeysaan.
Mu ngi noonu.
Mais nga xew la tey président CNG bàyyi léppam ñëw ci xew mi Malick Ngom, seen diggante yéen ñaar.
Balde Balde. Suñu diggante dafa yàgg kooku. Waaw, suñu diggante weesu na lu bëree bëree bëri.
Ndeysaan.
Malick lu bëree bëri moo ñu ci intégré. Waaw. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di ñaanal Yàlla yéen bi ñu ko yéen oyof ci moom baax a baax. Lu ñuy séntu ci moom tamit ñu gis ko ci moom ci barke Alxuraan.
Amin amin. Amin arbal. Mais ma jël Baboy léegi mu wax wax ji daw yaram. Nee na tey bañ tuddee xale bi dafa mel ni moom nañ ko tuddee ndax digganteem ak sa papa niñ meloon ñoom ñaar.
Dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan.
Waaw, moom moom sama papa seen ànd dafa wees sama judd. Mu ngi noonu. Mooy laay.
Mais tey bu lutte simple amoon Jacob du dem de.
Démb rek maa ngi bëggoon wàcc Ñaaxaar, mais dama xalaat gan yeeg yii nii laa xalaat boo tax wàccu ba.
Dem. Ah.
Billaay maa ngi bëggoon dem ci nag yi pour waaw gën koo yokk si ngénte bi.
Pour jëli.
Mu ngi noonu.
Ah. Macha Allah.
Mais di waaw sant Yàlla rek.
Kontaan nañ ci yow Jacob.
Waaw, jërëjëf.
Jaajëf.